Koña, ñëwal wàcc, waxal loola neex. Waaw, waaw, waaw. Koña, wàccal. Wóor na Yàlla, bu ngeen daaneelee podium bi de. Jërëjëf, jërëjëf. Massa massa, jërëjëf. Koña, kaay, Koña. Koña, ñëwal, sa adversaire nekk fi, kaay, jarul laal dara. Bul yàq sa gàllaaj bi, denc ko ba le 26. Ah, loolu yow jàpp. Bul sangu, bul laal, dencal affaire yëpp ba le 26. Kaay gi.
Xam nga, di nuyu waa Colobane, waa Fass, Gueule Tapée, ñoo ngi nuyu ñëpp. Xam nga, di nuyu Dakar, di nuyu àdduna.
Xam nga li lay xaar le 26.
Di nuyu sunu financier Seydou Fall, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suñu waay yëpp, xam nga. Di ñaanal Yàlla booy yi am combat bi, Yàlla may leen ndam, xam nga. Di nuyu waa Bawol bu baax. Saa Touba nag léegi la ma woo, léegi ci plateau bi. Nee na ma waxal ma Lamine sama xarit bi.
Sama xarit la, waaw, Sa Touba moom sama xarit. Patron Xaadim Anta Seck.
Waaw, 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 ma lay nuyu bu baax a baax.
Xamoo ne Xaadim Anta Seck mooy bëkk néeg?
Waaw, mooy bëkk néeg, waaw, gis naa loolu, waaw. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax sax, xam nga.
Xam nga li lay xaar le 26.
Non, le 26 moom kenn xamu ko ci kàttan suñu borom. Moo ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla suturaal combat bi, combat wax ko waa combat jëf na. Xam nga, liñ ciy wax, liñ doon wax yëpp wax nañ ko. Amatul wax la 26. Suuf si mooy 16 wala 15. Xam nga, ñooy woo ñëpp. Xam nga, da si dañuy woo rek. Xam nga, di woo sama gaay yi may àndal. Sama yoole yoole yi laay ko. Adama Ndiaye, doom ndey Koña. Sama ñaari gaay ñaa yi sol. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Combat bi ñoom laa ko bàyyi leen, seen combat la. Adama Ndiaye ak Laay Ngom, loolu yoole yu mag yi.
C'est bon, baax na.
Barke Alxuraan, combat bi mu taxee ba léegi lépp ñoo ma koy def, barke Sëñ Ba. Fallou borom mees, sama doomu ndey, sama xarit, maa koy nuyu bu baax, xam nga.
Looy wax sa adversaire yow tamit?
Sama adversaire, li ma koy wax bariwul. Combat bi, Lamine, teg jeexal la. Sama bakkan laaj teg ci kattan suñu borom.
Nga li lay xaar.
Combat bi su ma ko perdee, mooy dootuma gis ci làmb, mooy damay dem tukki, dem si Dem xool leneen.
Naa dem.
Combat bi sama bakkan laa ci teg ci kattan suñu borom. Te Yàlla suturaal, dama ci may ndam, incha Allahu rabbi.
Nokia Auto moom lañ tuddee seen drapeau, nga leen di wax ñoom tamit.
Waaw, damay sant sama gaay yi daal, bàyyi jëli Colobane sañse, borom yére yi, Séeri Mam Bousso. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, wallaahi may taxaw bu baax a baax.
Ay, wàcc.
Moom di war a sant rek, lépp man maa koy boole sant ko sama gaay yi.
Waaw, léegi xaaral tuuti. Lamine, wàccal, Lamine. LP Events, LP Events yow la. Lan ngay wax ci bés bi ak drapeau bi nga xamante ne moom ngeen tuddee Nokia Auto?
Waaw, Lamine, ñu ngi nuyu ñëpp. Di nuyu ku nekk turam ak santam. Di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada bu nekk si réew mi. Di gërëm presse bi ñëpp seen teewaay fii. Di gërëm képp koo xamante ne bàyyi na yitteem.
Jërëjëf. Yéen ak yéen ay bëre drapeau Lot Mbacké. Ci loo nekk?
Maa ngi auzu billaahi mina seytaan rajiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, jël si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant mbooloo mi fi teew ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Bàyyi ma kenn. Di sant Kombelaan ba ma juddoo ga ma yaroo. Kombelaan.
Kombelaan.
Waaw, Kombelaan.
La nekk?
Ginnaaw réew Maawo côté Réfane. Maa ngi sant waa réew Maawo ba waa Parkine, waa Réfane ak ko wër yëpp. Ak waa Njaan, bàyyi ma dara. Di sant waa Colobane, waa Fissel Mbadane, waa Ndiaganiao, waa Bakakom, waa Ndangnam, waa Fissel Mbadane, waa Diofior, waa Dionewar. Maa ngi sant.
Waaw, wax ci combat bi nag.
Maam.
Waaw, non, wax ci combat bi. Non.
Maa ngi sant waa Colobane, naa Gueule Tapée Fass ñëpp, maa ngi leen di sant, leen gërëm. Waaw.
Waxal sa.
Kii li ma koy wax bëriwul. Ñaaw na ko jëm si rafet rek, ñaaw dee rafet dee. Kii xam na ma bu baax a baax.
Xamante ngeen.
Na ma bu baax a baax.
Léegi groupe bi xanaa pare nga ko.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di nuyu Baye Faale, di nuyu Yaay Faale, di nuyu Coly Faye, Yàlla ko Yàlla may ndam. Di nuyu suñu papa Sita, Sita maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Thiat Fora, maa ngi koy béggee. Di nuyu Mama Lamine. Di wax journaliste yi, maa leen di béggee, ak caméraman yi, maa leen di béggee bu baax. Li ma wax rek, lépp lu siiw yéen a ko siiwal, ku fi tàkk yéen a ko taal. Kon masta leen coono, barke Serigne Bamba. Yéen journaliste yi, maa leen di béggee bu baax. Boo waxoon beneen nekk ngir mbëri kese, barke Serigne Bamba. Maa leen di béggee bu baax, yéen journaliste, barke Serigne Fall. Maa leen di béggee, di leen siyaar, leen def seen wàccuwaay. Journaliste yëpp maa yéen ba foofu, barke Serigne Bamba. Dama koy taalal waxaat ko. Mbër bu siiw yéen a ko siiwal, ku fi tàkk yéen a ko taal, kon masta leen coono. Li ngeen daj métti na trop, mais di leen a góorgóorlu leen, lépp dina baax, barke Serigne Bamba.
Jërëjëf. Def leen ko ci jàmm ak salaam. Ay waay, jéggal leen ko rek. Père Thioune, dimbali ñu ci loolu, Père Thioune.
Bu jëm Sénégal waa Kër Pape Seck ko tëgg. Amul benn mbër mu taxaw ne ñun ak yow ñoo far, faral ñu kenn. Benn mbër lañ am suñu àdduna, benn mbër muy suñu sabar yi. Faraluñ benn mbër, mbër mu yaakaar lañ ne da la faral, yaa ngi nax sa bopp.
Bàyyi leen loolu, am solo, loolu am solo. Coly, ñëwal. Liñ bëgg daal mooy buñ paree ngeen ñibbi ci jàmm ak salaam. Ñaari mbër yi ñooy bëre. Wax leen ak seen supporters yi nag, bu ngeen bëggee ñu normal, ñu normal. Waa léegi ñoom ñaar buñ bëggee gars yi normal, dinañ normal. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax, Coly Faye bi.
Waaw, bismillah, auzu billah, ina wa yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma Sénégal ñu ngi gën suma ñaar, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu samay xarit yi ma àndal, surtout waa Thiaré Gueye, Diamaguène, Lansar, Sicap. Déjà xam nga li yombul. Barke alxuraan si la ma gisee damaa tiit. Wóor na alxuraan. Ndax li yombul, ndax am na combat ak am na ci yeneen mi la moo tax ñu dégg. Kii amul, am ma fay, Maodo nag am ma seen fay. Barke alxuraan. Avant tout, may nuyu waa Médina Sarr bu baax ak Ibou Ndir.
Waaw, fan?
Waa Médina Sarr.
Médina Sarr sori na de.
May sant waa Médina Sarr. Ay gars yi, sama bopp le 22 la, ah. À domicile la lamb ji. Lamb ji à domicile la, waaw.
Bëgg nañ Ada Fass.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jalo laka al Misbah Kara Fall, jalo laka al Misbah Kara Fall, jalo laka al Misbah Kara Fall. Di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké wér a wér a wér a wér. Di ne Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam ak kanam kanam si barke Seydina Muhammad. Di bëggee ñëpp.
Looy wax Coly Faye 2?
Di sant ñëpp. Di ne làmb ji yàgg na avant koor gi ba léegi. Barke Serigne Bamba, di ne sama gars yi massa coono. Moom lu ma koy wax bëriwul. Lamine, dinaa ko daan jël bu rëy. Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat. Barke Seydina Mohamed, dinaa ko daan jël bu rëy. Waaw, maa ko.
Lamine, ni ko xamul looy añee suba. Bul waat, lii fo li caaxaan la. Li caaxaan la rek. Li caaxaan la, jarul waat. Ada Fass dañuy fair play, ñëw ñu pour jamante. Ñu dañuy fair play, ñëw ñu fii pour jamante. Fall dama taxaw.
Dem leen toog, dem leen toog, dem leen toog. Wala ñu arrêté ko fii, ñu dem ñibbi. Sëñ bi, représentant moo ngi nii. Ada, Ada, may leen ñu ñu eggali. Coly, Ada, may leen ñu eggali ngir Yàlla.
Man célibataire laa, te marié.
Asalaamaaleykum. Coly Faye numéro 2, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu Ada Fass, di nuyu doomu Fass, Colobane, Gueule Tapée yëpp. Balaa ñuy wax dara, dañuy wax ndaw si nga xam ne jeune bi nga xam mooy LPV te tëgg combat bi, ñu koy wax Petit Lamine, di doomu fukki penc ak ñaar, di suñu fierté ñun waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, di jeune boo xam ne mi ngi am plein d'ambition. Ñuy ñaan képp kuy doomu Ndakaaru na nga jàppale LV moom mi nga xam ne fierté la pour Médina, fierté la pour Fass, fierté la pour fépp. Di wax rek si turu monsieur le ministre maire Mouhamadou Bamba Fall ak ñaari mbër yi nga xam ne ñoom nga tëgg nga combat jàpp lañ la waxoon rek ay delloo keroog ba ñu tuddee Sidi Diop. Gis nga ni stade bi mel. Ñu ngi wax nag le 26 mbër yi dinañ leen jàppale te bu soobee Yàlla stade bi ku yéeg doo am place, ndax def xam monsieur le ministre dafa am lu bu ñuy wax capital. Waa capital yëpp fas yéene nañu moom ñëpp bu fekkee si dooleel la jàppale. Tey mbir mi suñu mbir la parce que suñu doom nga, suñu lépp nga. Yéen ñaari mbër yi laa bëgg ngeen déglu ma tuuti. Ay champion ngeen, dañu yóbbante si yéen, ngeen déglu ñu tuuti. Dañu déglu, ay champion ngeen, seen combat combat la. Ki ñu ko tuddee muy Mouhamadou Bamba Fall, tempérament bi ngeen yor la yor.
Ñu leen di wax ne bu bés boobaa fair play, jàmm ak salaam, mais nag diggu géew bi bu dara sedd, képp koo xam ne jël na drapeau Mouhamadou Bamba Fall dootu ko defati. Jërëjëf ba le 26. Merci LP, merci ça va ñëpp di sant, jërëjëf.
Léegi wax ko tey nga ko ne waa say mënoo lii waa lii la. Jërëjëf Coly Faye, yow ak allo allo Coly Faye, yow ak Ada Fass leen.
Maa ngi koy woo Baye Fall Ibra moom laa ko ji Ibra Baye Fall Daaru Diop.
Maa ngi sant waa Medina Sarr, waa Medina Sarr ñëpp. Maa ngi sant.
Kajoor maa ko moom, Bawol maa ko moom, Sine maa ko moom, maa ko moom. Bu baax Aba Grand Baye Fall bi Aba Grand ah maa lay bëggee doomu Grand Dakar, doomu town. Laamu ji laamu town la barke alquraanu karim 30 bërëb bi laa jël 30 laa jël daa ko ma bëgg a jëm si laamu nekkul bërëb bi moo may téye gaynde nekkul kii moo may téye. Wóor na Serigne Saliou Mbacké dinaa ko bërloo ba mu raam ba pare daan ko jël bu rëy.
Doo mbër, lamb ji day teel moo ci dugal.
Waaw bëree
Ada Fass naan li jaamu neex na mu naqari.
Ak bër la bëre ne man ak yow da ngeen bëre man.
May wax jeexal lamb ji à
Jërëjëf. Léegi yow ñi ngay sant laa lay wax ne waa Mérina Sarr, Mérina Sarr nag man xam naa ko, xaw ma foog xamee ma waa Kaarang, Lamine Wade, ah di nuyu bis Gambe bi Maguette, di nuyu tamit waa Thiaroye Diamaguène bëri bis, ñoom ñëpp yaa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, kontaan nañ ci yéen. Ay waay lii da ay tànk jarul wa ay liiro dañ ma jàngale dama bañ.
Président.